صناعة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna Ahmadul Xadim, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, suñu Boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, waaye di ko ñaanal mboolem njabootuk Seex Muhammadul Moustapha gi, rawatina njabootuk Sëriñ Mbàkke Madina gi yëpp ci njiital Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina. Ñu ngi leen ziyaara bu baax a baax, di am mbégte lool ci ànd ak yéen tey ci bis bu tedd bii ñu ànd ko ak waa daayiratu Saadatu Daarayni bu Touba, muy DSDT, muy mbooloo mi ànd fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba te seen kilifa, seen sëriñ di Sëriñ Ndaam Abdourahman Mbàkke ibnu Sëriñ Mbàkke Madina, ñu ko doon amale fële ca Daaru Rahman Ndaam ci atum 2023, muy 25 ci weeru Saabaan, muy bisu fàttaliku gane jamono Sëriñ Mbàkke Madina. Mu mel ni kon waa daayira Touba bi lañu àndal nii. Bu ko defee kon ñu bàyyi leen ngeen xool ko bu baax a baax, incha Allah, mboolem liggéey yi nga xam ne aju woon na ci waañu yëpp. Waa kay, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax suñu Borom defal leen tawfeex, nangul leen seen liggéey, di ñaanal Sëriñ Abdourahmane Mbàkke Madina mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali mboolem ay yéeneem ak i naalam ci toolu lislaam bi ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.